Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy ñaan borom bi tabaraka wa taala ci màggaayam ak ci kaweem ak ci tawfiqam, mu def jataay bi mu doon jataay bu mu gërëm, mu defal ñu ci ndimbalam, defal ñu ci barkeem. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp. Dañuy tàmbalee nag ci suñu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Cissé, nga xam ne lépp la ci ñun. Bu ñëwee ci dëkk bi moom, buñ ko fi fekkee dañ fay fekk waajur. Kilifa gu toll noonu ci ñun nag, bu nangoo fob waxtoom yépp ñëwaat toog suñ wet, loolu day doon lu rëyit ci ñun. Te defe naa bii mooy deuxième conférence boo xam ne noonu la daggee waxtoom yépp ñëw toog ànd ak ñun ba lépp jeex. Kon loolu lu rëy rëy la ci ñun, yàlla na la yàlla fay. Di nuyu Cheikh Mouhamad mi, di ko ñaanal yàlla, yàlla defal ko tawfiq ak barke. Di nuyu cheikh bi toog ci sama Cheikh Ismail ak soxna Jee Ja mi nga xam ne moo doon coordonné, sonn ci lool ndeysaan, yàlla na ko yàlla fay. Waa soppey Keppaar FM ñi nga xam ne ñoo organisé jataay bii, keroog bi ma ko déggee day dama am yëg-yëg bu rëy rëy rëy. Ab rajo boo xam ne dafa ñëw daa di taxaw, ñay déglu di déglu di déglu ba mujj ñoom seen bopp ñu ànd defaat am mbootaay bay organiser ay waxtaan. Ah, loola rëy na nag. Kon kat alhamdulillah rek la ñuy wax, allahuma laka alhamdu wa laka shukr. Yéen ñi toog ñëpp, ku ci ne ñoo ngi lay jagleel sa nuyoo bopp, di leen ñaanal yàlla, yàlla defal leen tawfiq ak barke yéen ñëpp. Cheikh Mouhamad Bachir Diop mais di suñu kilifa ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom it ñëw ci jataay bi jëmmal ko, yal na leen yàlla fay, barakallahu fikum. Tomb bii nga xam ne nag moom lañ ñu sant ñu waxtaane ko, dama koy xalaat bu mu jàgg ma ne teema gàntal, teema gàntal waay ñu jox ko keneen. Mujj ma ne it déedéet, naay waxtaan naan leen yéen naan ak man. Bu ko defee li may wax kon bala ma ne yéen sax kay naa ne ak man rek, bu may wax rek naan ak man, lu ma wax rek ak man. Kon léegi ñoo ci bokk yam, kon mën naa koo wax, parce que diine dafa xaw a doy waar. Mooy moom tomb boo xam ne yow leer na la boo demee gàttañ nga ca, da nga ci dul mën a wax, da ngay ci dul mën a wax. Nga naan leen kaay leen sarxe, te fekk yow ba nga gëjee sarxe léegi mën na 2 at. Boobaa kat atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum daf lay dal. Léegi nag ndaka la jullit war a mel ak alquran baa mel naag noonu moom, looloo tax nag boobu moom xaw tuuti nag ma gàntal, waaye mujj ma ne léegi naa wax ak man, lu ma wax rek ne yéen ak man. Bu ko defee bu mu fi jógee xañ na mu doon luy corriger man sama bopp, sama dund. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi dañuy teg objectif, mooy lan lañ bëgg ci waxtaan wi. Ndax dañoo bëgg a toog rek daal di animer, daal di animer animation, buñ paree ñu ne yee macha allah animation bi neex na wala waxtaan wi neex na, ci niñ koy tàmbee tàmmee ci mbir yi. Loolu day bu dee ne moo ñu tax a jóg ci waxtaan, ma xam ne kon waxtu wa amul barke, woo waxtu ñàkk nañ ko, sànq nañ ko, donte sax du ma wax sànq nañ ko, waaye ndax waxtu wuñ toog di diglu xam-xam woo waxtu sànkul, waaye lañ ca waroon a am amuñ ko. Mi ngi mel ne loo xam ne danga caa waroon a am 100% nga am ci 1%, kooku ñàkk nga, da ngaa perte. Kon day jaadu bala ñuy dugg ci waxtaan wi ñu teg loo xam ne foofu lañ bëgg a àgg, foofu lañ bëgg a àgg.
Balaa ñuy pare nañ ci àgg. Léegi loolu lan la? Mooy dañoo bëgg bis nekk tey, comme que léegi ak man laay wax, Alquranul Karim doon li gën a am solo ñun ci suñu dund, ci lu ñuy jox solo, liñ gën a ittewoo ci li ñuy ittewoo, suñu premier programme ci suñuy programme. Nit ku ne dafa am ay mbir yu ko itteel, bokkul nag. Da ngay gis koo xam ne am match football moo ko itteel, waaye itteel googa bala ngaa xam fu mu koy toll mooy mu demoon ba match bi daw rek, courant ba coupé, mënatu koo seetaan, ba moytuwul mbëkk télé baag yëpp xañ na ca, mbaa sax mu crise cardiaque, mbaa sax bu dee daay lu ne mën na ko cee dal. Da ngay gis bi jour yooyu gañee seen coupe boobu, seen coupe boobu ban boobu bokkuma ca. Dama koy loolu moom dama koy déclarer, man ci coupe boobu sama yoon nekku ci. Ñoom dañ ne Sénégal a gañe, man ne seenum Sénégal, man sama yoon nekku lu dul mbiri Yàlla bokkuma ca, génn naa ca. Rawatina bañ ca sànkee 4 waxtu julli, ma ne luñ sànkee 4 waxtu julli kenn du ko tudd di ma ci tudd, man bokkuma ci coupe ba, man gedd naa ko. 5 waxtu luñ ko sànkati Yàlla bégul, man nu ma cay bége, mer ca laa ca def. Bëggoon a àbb coupe bi nag war leen nu ma ca bëgg a def, waaye bu mu ko àbboon duñ ma ko àll. Luy sànk waxtuy julli, ab jullit war na caa dañ ba set wecc. Loolu du mbiru jullit, mbirum seytaane la. Seytaane nag mooy foog ñun di ñu gañe, ñun ñuy tëb di daw di telli telli. Cinq julli lu mën a tax ba nga sànk te yëgoo dara, loolu ñun kon sori nañ. Ndax Yàlla bég na ñu sànk waxtu tisbaar, jàpp nañ ne Yàllaa ngi kontaan ba tey, mi ngi muuñ. Ñu sànk tisbaar, jàpp nañ ne Yàllaa ngi muuñ. Ñu sànk timis, jàpp nañ ne Yàllaa ngi muuñ. Ñu sànk gee, jàpp nañ ne Yàllaa ngi muuñ. Ko xam Yàlla da boobaa yaa ngay tiit bay lux, yaa ngay tiit bay lux. Kon man seen kub booba man bokkuma ca, génn naa ca. Waaw, da nga cay seetaan koo xam ne ba équipe ba gañee day mel ne ku tàggoog sagoom, ba télé ba mu doon seetaane moom lam koy fayee mooy toj ko rek, noonu la koy gërëme. Parce que kon loolu day won ne affaire bi tolloon na ko fu sori nag, fu sori. Léegi ñun lan lañ soxla mooy bu waxtaan wi àgg, mooy Alquranul Karim mooy doon li ëpp solo ci suñu dund ñun. Lañu toll fa gën a sori, la ñuy ittewoo ittewoo ga gën a sori, nga xam ne moom mooy suñu premier programme, waaye moo cay jëlit la ci ëpp solo ci suñu dund. Résultat boobu laa bëgg a àgg man, laa bëgg it ñu àgg ca. Amaana sax am na ñoo xam ne ñoom àgg nañ ca bu yàgg, alhamdulillah. Kon ku ci àggoon nga wax alhamdulillah, ku ci àggagul ñu tàmbali. Loolu mooy résultat bi. Léegi damay laaj sama laaj, waaye bu kenn tontu, ndax bu amoon koy tontu man mii maay war a tontu, te kon damay weer sama bopp. Waaye kon ñun ñëpp rek na ku ne rek bàyyi sa bopp ci biir rek, ma bàyyi sama bopp ma ne ci biir rek, ñu ne cel. Waaye nag naa laaj ñu seet alxuraan ñaata la jël ci sa temps par jour. Sama laaj la de, bu kenn yëkkati sa loxo de. Léegi nag ku ne fii dañ koy def ruq, maanaam ku ne rek ci sa ruq bopp rek, pour nag dañuy corriger. Naqd zaati la ñuy def, mooy corriger suñu bopp. Léegi man damay dugg sama ruq bopp fi mu nii, maa ngi wax ak sama bopp. Yéen ku ne dama wax ak boppam, xool ba xam alxuraan ñaata la lay jël ci journée bi, ci sama temps. Nit ki xool boppam digganteem ak boroomam, foo xam ne moom Yàllaa ngi xam, moom xam na. Bi ñu laajee laaj boobu ba pare, ñu ñëw ci deuxième laaj bi. Ndax am na leneen ci àdduna Loo xam ne lam jël ci sa temps ëpp na li nga jox alquranul karim? Boo nee commerce ma, ñu ne la waaw. Boo nee mbay ma, ñu ne la waaw. Loo wax rek yaa xam daal, seetal sa temps ci kaw suuf. Ginnaaw bi laaj bi njëkk bi jàllee, ñaata la ci alxuraan am? Pare nga ci? Ndax am nga beneen programme boo xam ne lam am moo ëpp alxuraan, li alxuraan am? Xaaral ma nit ma laajaat sama bopp, yéen it ngeen laaj seen bopp, waaye nag na ku ne rek noppi, ndax bu ngeen waxee danaa wax te damay loolu du baax ci man, naa noppi rek ngir noppi yéen it. Tey moom ku ne rek da ngay suturaal sa bopp rek. Yàlla it mi nga xam moom it nañu suturaal rek. Allahumma lakal hamdu, ak bari sutura waay. Yàlla xam na ne di ci sutura yàlla dong lañ mën a defee waxtaan wii de, wa illaa kon dey damay ragal ne kii bii dana radd wadd suñ kaw ne mu yow waroo def waxtaan wii di génnal. Moo tax point bi daal bu ñu ko joxoon koo xam ne nag wax dëgg yàlla keneen kooku lay dàq, waaye ñu jéem ci rek fas yéene xañ ne da yàlla mën nañu cee defal tawfiq après. Tayib, ñu laaj kon ñaata, ban liggéey nga gis ne moom lam am moo ëpp li alquran am? Ginnaaw bi ñu ko laajee suñ bopp, ku ci ne ci ñun xañ na tontu nga sa bopp, xañ na am na ku tontu ne man di gisuma ci sama waxtu foo xam ne maa ngi ko fay def wala lenn loo xam ne maa ngi koy ittiwoo di ca def waxtu wu toll ne bi may def ci alquran. Kooku moom alhamdulillah, na wax alhamdulillah, kooku yàlla defal na ko tawfiq ci dundam. Nga xam ne moom danaan alquran daal man mooy programme bi nga xam ne moo ëpp lu may def sama temps. Bu doon la ca topp dama naan 5 heures de temps la, moo war naa wax ne moom kon alxuraan moom mi ngi koy jox 7 heures de temps. Waaw kay, kooku baax na, alhamdulillah. La gën a rëy ci dundam lu muy def temps am, mu ne alxuraan ëppalee na ko 2 heures de temps, kooku xéewal la. Waaye nag damay bañ nag ka nekk ca ruq ba, waxuma ban ruq de, waaye amaana man la, mu wax ne moom ah man de am naa programme boo xam ne maa ngi ci, moo xam mbay la, moo xam commerce la, moo xam sax dem yef lenn rek ci yi ñuy def ci àdduna bi la. Loolu de bis bu set maa ngi koy jox lu mu tuuti tuuti 8 heures de temps, 8 heure. Nga laaj ko waaw yow alxuraan moom ñaata nga koy jox ci waxtu? Mu ne léeg-léeg day ci dëgg-dëgg léeg-léeg ma jox ko 5 minutes nag. Waaw, 5 minutes moom léeg-léeg mu am ko, léeg-léeg it nag mu àgg 8, diggante 5 ba 8 daal jëm 10, waaye liggéey bee moom maa ngi koy jox 8 heures de temps. Loolu li muy firi mooy 100% ci itteewoom jëm na ci lan? Ci liggéey boobu. Alxuraan ñaata la ko jox ci ittewoo? 1%. Comme que 8 minutes la koy jox teg 8 heures de temps lay jox fële, kon 100% la jëm fële, léegi 1% la deseel alxuraan. Léegi nga laaj ko kooku ne ko kon alxuraan moom yow ittewoo gi nga ko to ittewoo fu mu toll ci sa dund? Bu ma nee calcul danaa la 1% foofu la toll ci sama dund, 1%. Kon dañ naan ko bismillah. Léegi loolu lañ bëgg a sensi, 1% boobu moom lañ bëgg a yokk ba mu àgg 100% wala 90% gën jaa tuuti. Kon laaj nañ laaj yooyu yëpp, defe naa ku ne léegi laaj nga ko sa bopp, man it laaj naa ko sama bopp, ku ne it tontu nga sa tontu bopp. Laaju secret la, laaju tontu secret yi la war a doon. Acca ñu ñëw ci troisième laaj bi, mooy kenn ci ñun tey bu doon ne yàlla dafa dogal mu faatu woon ba gis la yàlla dig ci alquran la ca nit ko mën a amee, mu gis àjjana, gis lépp, tegal boppam, teg ay bëtam ci li yàlla doon wax, mu gisal boppam, yàlla daat koy may occasion mu dellu si waat àdduna, ñaata lay jox alquran ci waxtoom? Boobu nañ ko laajaat suñ Suñ bopp ku ci ne ñaata yoon la koy, ñaata la koy jox. Defe naa ne booba boo koy nuyu pour mu fay la sax dana ko xeeb, maanaam fay googu mu lay fay sax day jàpp ne yaa ngi jël waxtoom. Waaleykum salaam gi rek sax da ci boo moytul te mu ne kii daf maa xañ lu rëy, ndax sama waxtu la am lu ci dem lu rëy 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 rëy. Kon ci gàttal, bu doon ne dañoo dem àllaaxira ñëwaat, programme day sensé, day sensé bu baax a baax a baax. Kon yu bari yi ñuy itteel tey ci àdduna duutu doon ñuy itteelati. Waaw, ndax dañuy bàyyi ba dem àllaaxira door a bëgg a sensé, di mébét rek comme na ko gaaye di mébéte, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Yow Yàlla, delloosi ma ndax ma def jëf ju baax, mooy kon ndax ma sensé sama programme ci alquran. Wala dañoo war a doon ñi nga xam ne nag dañoo fas yéene sensé léegi balaa ñuy dem, ba buñ demee naan alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñoo ngi sant Yàlla mi ñu gindi woon ci lii, ñu teel koo xam ba teg ci suñu bopp. Lii kat mënuñ ko woon a am lu dul bu ñu neen Yàlla ñu gindi, ñun daal Yàllaa ñu baaxee rek wan ñu ko ba ca nit ña sàgganee ñun ñu nekk ca. Léegi nag foofu nag la tawfiqu borom bi feeñe, mooy Yàlla xamal nit ki la mu war a xam ci ya koy jariñ ca àllaaxira, waaye ginnaaw bi mu xamee ba pare nag mu tawfiqal ko nag mu sóobu ci yoonu jëfe ko. Nga xam ne nag du xam rek bàyyi, waaye day xam jëfe. Kooku moom kuy yéeg la, kuy avancé la. Kooku mooy am lépp lu ca Yàlla dige. Ñeneen ñaar ña ci des ñëpp dañuy perte. Ñeneen ñaar ña mooy kan? Mooy ka xamul. Ka xamul moom daa perte moom, parce que xamul, mënta jëf. Ka ca des mooy ka xam waaye jëful. Kooku nag këlee ko tane sax moom, ndax moom amoon na sensu jëf waaye da ko bàyyi bàyyi mu jàll. Kële moom amul sensu jëf ndax xamul. Kii nag amoon na sensu yéeg waaye bàyyi ko mu jàll. Kooku musiba la, mooy maxdubi alayhim. Ñooñu moom Yàlla da leen mere moom. Ñee wala daalin dañoo sànku, mais kii moom Yàlla daf koo mere ndax daa am sensu yéeg te yéegul, am sensu àgg fu ne te àggu fa. Kon nag ñun siraatal ihdina siraatal mustaqim gi fi mu ne nii ci lañ toll, mooy yow Yàlla, Yàlla nga ñu gindi yoon wu jub wi, siraatal ladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne yow Yàlla da nga leen a xéewalal. Xéewalal lan? Ñaar. Lan? Xam, jëfe. Loolu mooy xéewal gi. Xam sa àllaaxira lan moo la fay avancer, jëfe ga daal di am ñaar yëpp. Gayril maxdubi alayhim, Yàlla nga ñu musal nag ci yoonu ñi nga xam ne dañuy xam, xam ne lii de moo leen di jariñ, waaye ñu ni ko fa kupp wocc. Wala daalliin, Yàlla nga ñu musal ci yoonu ñi sànk, mooy ñi nga xam ne dañoo xamul. Ñoom téere bi Yàlla bi nekk nii, ñu waroon a fob seen temps yëpp def ca, ñu dem def ko ci yeneen i mbir, di ca wut Yàlla, te fekk yooya duñ ca am sax Yàlla, ay bàkkaar lañ ciy jële, ay bidaa la wala ay yeneen i mbir. Kon ñaan googu nañ ko ñaan ci waxtaan wi, Yàlla defal ñu ci xam alxuraan ban lan, nan lañ ko war a dundee ñun, nan lañ war a dundee ak alxuraan. Waaye ñu ñaan Yàlla rek mu defal ñu rek ñu bokk ñun ci kuréel bu njëkk bi. Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñaari kuréel yi. Te kat bis nekk tey buñ génnee ci waxtaan wii, ci ñaari kuréel rek lañ mën a bokk. Ñaar, ñetti kuréel laa tuddoon de, waaye léegi ci ñaar dong lañ mën a bokk, mënatuñoo bokk ci benn ba moom. Benn biñ mënta bokk ban la? Ku koy tontu? Ñàkk xam. Wala baalin gi moom mënatuñ cee bokk ci bunt bii ñuy wax nii, ndax danañ xam. Léegi kon ci ñaari kuréel yi benn rek lañ ciy bokk. Benn, ñu am xéewalu tawfiq daal di bokk ci kuréel ban? Siraat alladina an'amta alayhim. Mbaa amuñ xéewal googu, ñu daal di bokk ci kuréel ban? Ñi xam te jëfewuñ. Man kay du ma wax ma xayru maxdubi alayhim, maxdubi alayhim du ma ko tuddugul, waaye daal dama naan ñi xam te jëfewuñ, foofu ngay daal di dugg. Ñi xam te jëfewuñ, ah, day daal di doy waar. Kon léegi bala ñoo dugg dañuy décider ñun Parce que mbir yi nag yu ci bari, borom bi tabaaraka wa taala, bul jàpp ne day jékki-jékki rek daal di xool diw ne ko eh boole naa la fii, xool diw ne ko eh boole naa la fële. Ah déet, kon borom bi di tooñ ji. Eh diw, eh boole naa la ci an'amta alayhim, eh boole naa la ci maxdubi alayhim. Déedéet, Yàlla doxewul noonu de. Nu mu koy doxe? Walladina ihtadaw, gis nga, ihtadaw, yow yaay def effort, zaadahum hudan, mu daan la koy jox, jox la njub gi, wa aataahum taqwahum. Moom da ngay def sa effort rek mu jàppale la nga bokk. Waaye nag ka sàggan xam ba pare nang bañ a def, kooka nag moom it mu daal koy seetaan, bàyyi ko mu dem ci yoon woo. Moo tax mu ne wa ama alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Maam kon borom bi moom yow yaay décider mu door la caa fekk. Kon yaay tànn boo looloo tax àjjana mën a am, sawara mën a am. Parce que bu doon ne borom bi xool ci jaam yi, eh diw, eh dugal àjjana, eh diw dugal sawara, yow loo def kon? Defoo dara di. Kon kiñ dugal àjjana lan la yeyoo àjjana? Kiñ dugal sawara lu mu yeyoo sawara? Dañ ko tànn rek di ne ko eh dugal, eh dugal. Bu ko neexoon mu doxale noonu de, waaye kon loolu du doon doxalin wu maandu, te borom bi dafa maandu. Moo tax mu ne wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, moom du tooñ jaam yi. Wa ma kunna muadibina xatta nabasa rasulan, moom du mbugal kenn mbate mu tege ci yow aw lay wu leer, yabal ci yow ab yonent, ndax day bañ a tooñ. Ku tooñul du la mbugal. Fi ne ni kooku borom bi noonu lay doxale. Maanaam mbugal foo ko fekk bu ko defee, nekkul ne kee borom bi daa bëgg mbugal rek mbugal ko, loolu Yàlla du doxale noonu mukk. Boo ko laajee lu mu def mu ne la lii la def. Maanaam mbugal mi daa am sabab, sabab bi nag ku ko def jazaan bi ma kaanu yaamaluun, lañ doon def, lañ doon def, dëddu gëm dëddu woon alquran. Sa najzi alladina yasdifuna an ayatina suwal adabi bi ma kaanu yasdifuun. Gis nga ci dëddu gën dëddu woon alquran lañ leen di mbugale. Ok, kon nit ki day def effort. Bu dee ne li daa bëgg a am lu baax, moom mooy décider boppam. Bu dee ne daa bëgg a ñàkk, mooy décider boppam. Léegi ñu laaj laaj boo xam ne ci la ñuy tàmbalee nag pour jëm ci objectif bi ñu bëgg a am tey, mooy ginnaaw bi nga xamee ne ni léegi ñaari kuréel doo nga fi des, mooy an'amta alayhim ak maxdubi alayhim. Ku ne na laaj sa laaju bopp boo xam ne it sa digganteeg sa boroom la, bul tàllal loxo, bul wax, kooku sa digganteeg sa boroom la. Booy tànn ci ñaari kuréel yi, bu doon ne tey dañ ne accu na ku ne jóg daw, poto bee mooy an'amta alayhim, poto bee mooy maxdubi alayhim. Déet, loolu misaal la de, nekkul ne yéen ñu féete nii de, déedéet, misaal kese la laa wax. Boobaa kon no boobaa nit ki ban poto lay daw tànn? Ku nekk tontu nga sa bopp, man ne ci bii laa jëm, wala ma noppi woon rek moo gënoon. Waaye defe naa ñëpp wax ja mooy lan, fii lañ jëm. Kenn ku xalaat ne da nga daw jëm ci bële amul. Loolu defe naa warut a mën a am. Tayib, léegi kon ndax daw jëm ca poto bee lu dox sa digganteeg moom tey? Nañ ko def misaal ci li ñuy gis tey. Ab poto ngi nee, kan ci yéen moo munta dox tey àgg ca poto bee? Defe naa ne nit ki amaana mu ne damaa feebar moo tax mënuma caa àgg, amaana mu ne nangam ak nangam, waaye ci ñun ñii defe naa moom ngànt amul. Man de mën naa jóg léegi waaxu àgg ca, yéen it defe naa noonu. Kon baaraas amu fi, baaraas amu fi. Maanaam ci ñu bokk ci kuréel bii nga xam ne Yàlla tawfiqal na leen ñu xam jëfee lii ñuy bëgg a wax nii, baaraas amu fi. Ndax Yàlla dafa teg benn baaraas boo xam ne moo tax boo bëggee jóg doo mën a dem. Bu doon daa fekk ñu faatu ba pare di diglu waxtaan wii, boobaa moom danañ ko bëgg waaye duñ ko man, parce que wa xiila baynahum wa bayna ma yashtahun kama fu'ila bi ashyaa'ihim. Foofa loo fay réccu doo dana da nga ko continuer réccu, parce que duñ la mayaat nga del si di ko dabaatal. Booba kay da nga naan ak a neexoon rek, ak a neexoon. Ah, waaye fii nag moom yaa ci des ba tey, occasion mi ngi am, borom bi tabaaraka wa taala mi ngi la ubbil bunt yi, yaa ci des, décideel defal. Kon barrage amul.
Suñ digganteeg suñ alxuraan doon suñ premier programme, barrage amul ci tey. Xam nañ, nañ bàyyi xel de, xam nañ dañoo bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy koy engagé. Léegi ñi ngi xool ba xam ndax war nañoo am benn barrage bu dox suñ digganteeg loolu. Laaj nañ suñ bopp laaj boobu, ndax am na barrage? Déedéet, fooguma ne am na barrage. Léegi nag nañ ñëw nag ci bu mujj bi. Léegi man maay laaj sama bopp, yow it nga laaj sa bopp, ku ne laaj sa bopp, waaye ku ne toogaan ne cel, décider loo décider. Décider da ngay départ wala da ngay xaaraat, da nga koy xalaataat, yaa ngi ci xalaat ba xam, wala da nga koy bàyyi ba déwén ci heure bi nga door a décider, wala da ngay bàyyi ba màgg, bis boo demee ba bi jaaw ba feeñ nga door a décider, wala da ngay bàyyi rek bañ ne daal maanaam faatu gi am des na tuuti rek, bis buñ ne laa yëgle la ne faatu gi des na tuuti rek nga door a décider. Am dañoo war a daal di luñ décider. Defe naa ne li xel di wax, xol di ko wax, moo di ne décider nañ, lenn luñ ci war a xaarati amatul. Mooy ci tàng-tàng bii bis nekk tey alquran mooy doon li ëpp doole ci sama programme, amul leneen. Décider aywa. Léegi nag kon li ñuy tuddee jël dogal def nañ ko, ittixaadul qaraar. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, qaraar bii muy dogal bii, bu dee ne jël nañ ko ci suñu bopp te engagé ko te doxe ko, ah kooku ñun am nañ tawfiqu borom bi tabaraka wa taala. Ndax kon danañ daal di gis changement bu jiggi dayo ci suñu dund léegi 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 balaa yàgg. Danañ ci ñëw. Léegi ginnaaw bi ñu jëlee dogal bi ba pare, nañ laaj suñ bopp, ñun engagé nañ ko, ndax ñun ñu dëggu lañ wala dañuy doon ñi nga xam ne ah buñ déggee dara kat ci commencement bi danañu engagé, waaye nag buñ demee tuuti dañ koy fàtte, maanaam suñu dëggu day des, parce que foofu la ñuy xamee ku dëggu. Ku dëggu day jël engagement am, pare na ci, dutu ko bàyyiwaat, du ko fàtte it. Moo tax du gaaw a jël dogal, waaye bu ko xasee jël nag jël na ko. Ku dëgguwul nag ñaar yëpp lay def, moom day gaaw a jël di gaaw a teg. Bu ñëwoon fii ñu ne dañoo bëgg weer wu dee ku ne dagg ci li nga am 1% ci sa alal di ko indi fii, daa ci wax aay yi wax ci financement, day daal di jékki-jékki ne man waxuma la 1% waaye dagg naa 15%, maa ko engagé. Waaye bu demee ñaari weer ñett, waxuma la 1% waaye da duutul joxe sax far. Nam gaawee woon a engagé noonu lay gaawee génn ci, dëgguwul. Ka gaaw a ka dëggu nag booy wax 1% bi da koy xool xool ko xool ko xool ko ne ah 1% ci sama alal ñaata la war a toll, daal di koy calcul, daal ne loolu dina na toll xanaa ci 100 000. Waaw, loolu borom alal laa wax de, borom alal yi, waaw, 100 000 1%. Ne ah xaaral ma seet ko ba xam danaa ko mënam déet bala maa jël dogal bi. Wax kat boo ko xasee wax moomatoo ko, sa làmmiñ xasee engagé dara engagé na nga ko. Léegi kon naa ko seetaat waaye ba xam naa ko calcul. En tout cas dana ko nekk di ko jàngat di ko jàngat di ko jàngat ba bis bu waxee ne la engagé naa ko rek, xamal ne def na ko, jeex na. Bu ko narul du ko def. Boobaa buy engagé lam man lay def, waaye kooku lu mu la xas wax jeex na. Ba piig muy faatu 1% boobu moom bu heure ba jotee mu ñëw teg ko, bu ko doon lebi sax dana ko def. Léegi ñun boobu ban lañ ciy doon ci engagement bii ñu nar a jël ci suñu dund? Dañoo nar a doon ki nga xam ne day gaaw a engagé waaye gaaw a bàyyi, nga xam ne tey moom dana ko engagé tey, nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci, suba mu engagé waat, nekk ci nekk ci, waaye ginnaaw suba nag mu wàññiwaat. Waaw, lam defoon 100% léegi mu tàmbali di ko def 90, ginnaawaat suba mu def ko 80, ginnaawaat suba mu defaat ko 70. Buñ demee ba weer nga laaj ko ñaataa ci des, mu ne delluwaat na ci 1% yam nekkoon de. Boobu engagement baaxul. Kon bala ñoo Romb foofu, nañ xool ñun ban catégorie lañ ci. Mooy engagement bi, ndax buñ ko jëlee luy continuer la wala lu ñuy teel a bàyyi. Bu dee lu ñuy teel a bàyyi, jërul ñu ci dugg, jërul ñu ci dugg, duñ dem. Waaye nag nañ xam ne booba jàngoro mi ngi ci ñun joo xam ne alxuraan ji moo koy faj, mooy ñàkk dëggu. Kooku alxuraan a koy faj. Léegi kon nañ xool ba xam, aywa, kon ndax jël nañ engagement. Kon na ku ne jëlaat, xoolaataat balaa muy jëlaat engagement ci boppam. Aywa, léegi ndax da ngay jël engagement wala da ngay bàyyi ba suba? Ku ne na xoolaataat balaa muy décider. Bu kenn wax nag, ndax mbir mi sa digganteeg sa borom la, du sa digganteeg ñun. Man it, man it ak man it ak man it. Léegi kon man it ma xalaat ci comme ni ngeen ci xalaate yi nit ba xam, seet ba xam ak man it. Tayib, décider nañ la ñuy décider, Yàlla xam ku ci ne loo décider. Man nag xam nga ku ma ciy waxala ci waxtaan wi mooy ki décider ni moom daa pare alquranul karim nekk premier programme ci àddunaam, nekk li ëpp lu muy jox temps am, kooku laa bëgg a waxal. Képp koo xam ne daa décider leneen, na ma jéggal rek ngir Yàlla, day di jóg aw nii dem, waxuma ak moom, na génn. Dimbali leen ma, dama leen ko ñaan, képp ku décidé wul na génn. Képp ku décidé wul génnal. Sama dars mayu ma ku décidé wul di fi toog de, kooku moom maa ko mayul. Waaw, léegi ñaan naa mayuñ ma, léegi nag dama ko koy wax nag, génnal kon, génnal. Xanaa nag waaw dana ma dégg. Génnal, génnul. Ah, yéen da ngeen a bëgg a wax ne yéen ñëpp a décidé. Kon nag bismillah, kon ñu def dars. Waaye damay wóorliku ki ci nekk te décidé wul na génn. Léegi kon wax ji dañ koy gën a dëgëral, génnal, bokkoo, génnal. Ñiy seetaan it, képp ku ci seetaan te décidé woo, fayal sa caméra, bul àggale. Gisuguma kenn ngeen di dañoo décidé ñun ñëpp. Kon nag bismillah, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Lépp loo xam ne engagement bi nga xam ne jël nañ ko, lépp luñ ci matale, Yàlla borom bi nangul ñu ko. Lépp loo xam ne manqué na ca, borom bi jéggal ñu ko, ndax ci manqué teg doomu aadama la, waaye bëgg nañ. Léegi kon dañuy am beneen programme bu bees ci àdduna bu bokkut ak bi ñu nekkoon nag. Bis naka tey kon man ak yéen ñun ñëpp dañuy changer programme. Maanaam dafa jot nag léegi ñu changer programme complètement, parce que dañ ne léegi kon alquranul karim mooy jël li ëpp ci suñu waxtu, lépp ci suñu waxtu. Kon changer programme mooy jot. Kon awwalu shay li ñuy njëkk a changer mooy ñaata la ñuy jàng ci alquranul karim par jour, ñaata la ñuy jeexal ci waxtu woo xam ne moom ci jàng mi lañ koy def, ci jàng mi par jour. Amaana ba jëlagul woon programme bii, bu nit ki waxee ak boppam dëgg-dëgg mën na ne man daal ci weer wi defe naa léeg-léeg ma def ci 2 minute, 3 minute ci weer wi. Kenn ci bis bi léeg-léeg daal, léeg-léeg bis bi léeg-léeg ma jàng, léeg-léeg du ma jàng. Léegi nag dañoo jël nag ab programme bu bees boo xam ne ci la ñuy dox, mooy kon par jour moom lan lañ jagleel jàng alquranul karim. Kooku nag ku ne yaa koy décider sa bopp, yaay toogaat ci sa ruq xoolaat sa programme lan moo ca xaj ak naka la ca xaje. Ni ñuy jeexale waxtu foofu ci jàng mi ay façon yu bari la, bu ci ne boo ciy jël man ngay dem, yaa xam man nga koy boole wala par benn ngay jël, yaa xam. Ba ca njëkk mooy ubbi sa téere di jàng, booba yaa ngi ci programme boobu. Ñaareel ba mooy déglu, yaa ngi toog di déglu alquranul karim. Kon yaa ngi ci sa liggéey, moo xam ca commerce ma nga nekk wala yaa ngay dox di dem wala, waaye yaa ngi déglu alquranul karim, kon yaa ngi ci programme jàng mi. Ba ca des day déglu rek, day dugg sax rek ci déglu googu, mooy jàngale alquranul karim. Bépp waxtu woo xam ne yaa ngi ko def ci jàngale alquranul karim, wala nga nekk ca daara ja yow sa bopp yaa ngi jàng, kooku yaa ngi ci programme jàng alquranul karim. Maanaam dafa am koo xam ne moom daa jëlub téeréem nee rek di jàng, am koo xam ne moom daa dem ca xalqa ba wala ca ko koy jàngal toog di jàng.
Am lu programme bu muy jàng, moo xam bind la, jan bala muraajaa, ak ki toog di ko déglu nga xam ne moo koy jàngal, kooku moo kay jàng ñoo bokk àtte. Moo tax ka nga xam ne moom jàngalekatu alxuraan la, bu xëyee ba suba ba ci ngoon, kooku moom mi ngi ci programme bi, kooku jër muy changé dara. Dañ naan ko fexeel sa heure yooyu nga am gën a la concentré wu. Ñooñu moom li ma leen di faral di wax rek lenn la, mooy nañ moytu seytaane ci benn côté. Ak man, ak man, ak man. WhatsApp, seytaane daa ubbi WhatsApp. Booy jàngale alxuraan rek mu fexe ba ngay bay wax ak yow ci WhatsApp ak lan, Facebook. Foofu rek la lay jàpp moom. Xam na ne yow sa programme yëpp alxuraan, boo xëyee kii daa war a tari juróom isib, bu paree kee war naa tari 10 isib, bu paree kee war naa tari. Yow xam nga ne amoo temps de, wax dëgg Yàlla. Seytaane daal lay ubbil WhatsApp. Boo taree tuuti, seytaane waxtaan ak yow tuuti ci WhatsApp, nga daal teg. Après mu waxtaanaat ak yow tuuti ci WhatsApp, nga daal teg. Après mu waxtaanaat. Noonu lay def ba sa programme yooyu nga amoon, mu jël xaaj bi, mbaa mu jël ci lu baree bari yëpp dugalaat ci WhatsApp, ne la boobu moom ñàkk nga ko. Kon foofu moom ñun buñ jëlaatee engagement bi dañuy régler loolu, ndax dañuy bàyyi WhatsApp seytaane boobu rek moom mu continuer rek di ñu jokk ci waxtu jàngale? Déedéet, dañ koy arrêté. Kon bu ñuy jàngalee te jëlal portable bi teg, dugal sa poche, mbaa nga jël ko teg ca néeg ba, lu dul téléphone boo xam ne kii da lay woote, ful la lay wax, amul sa aaya na nga def, maa ngi fi, kooku rek ngay jël. Waaye WhatsApp jeex na, Facebook jeex na. Ak man, ak man. Xam naa samay soxna, parce que am na ku ci ñëw, mi ngi ree rek ndax gis na ni may duggee ci WhatsApp ci bu may jàngale. Waaye dama ne ak man tey ñoo bokk mbir mi, li may wax ak man, xanaa kay loolu jeex na ak man. Kon incha Allah bu ma dematee bay jàngale, boobu programme moom incha Allah des na ko régler, parce que nag bëgguma doon ku dëgguwul. Bu may jàngalee ti moom programme kii bi nii, aywa, asalaam. Boo may woo danaa xool dëgg ku fullawu la ma jël. Bu dee nag na nga def, maa ngi fi, waaw, maa ngi fi, waaw, damay jàngale, xaar ma tuuti ma pare, aywa. Ndax fi ne nii alxuraan moom ci programme am lañ nekk. Yaa ngi dégg, programme alxuraan lañ nekk, ndax dañoo bëgg a doon ku fullawu nag, te bëgguma doon it nag koo xam ne da ngay ñëw di faj, te fekk yow yaa ngi jàngoro ji, nga daal di jëlaat sa jàngoro daal di yóbbaale. Te man jàngoro ji mi ngi ci man, bay ba ma weer saa bopp fii, WhatsApp bii seytaane ci la may woo bu may jàngale alxuraan, di ci jël sama temps bu bari. Waaw nag, ba kañ rek, ba kañ? Maanaam seytaane di ma nax rek, maanaam bis bu set rek ñu football, mu daal muy dugal deux, ma daal di ñëwaat toog fii rek di daal conférence at, mu naan ma wax del conférence, ma la koy def rek yow. Non, day jar nag ma jóg ci man mi. WhatsApp ak Facebook, kon dañuy wàññi temps biñ ciy def, parce que lu ci bari ci liñ ciy def jëmul kër, du programme alxuraan. Lu ci bari ci liñ koy def jëmul ci programme alxuraan, déedéet. Kon kañ la ñuy ittewooti WhatsApp bi? Mooy bu dee nag dañoo jëm ci programme alxuraan boo xam ne moom foofu la nekk, daa am lu ñu bëgg a déglu ci alxuraan loo xam ne ci groupe WhatsApp bi nga ko fekk, wala diw mii, wala yu mel noonu. Ah, booba bismillah, taalal WhatsApp ak Facebook, yaa xam ba ci heure jàngale alxuraan bi sax mën naa nekk. Waaye du programme alxuraan, heure bi nga jagleel alxuraan moom teg ko nee, parce que foofu heure alxuraan moom. Kon yow may jàng it, nga xam ne yow da ngaa jël yow programme jàng, xañ na yoroo daara, xañ na yoroo kii, waaye yow jàng ngay def, jàng nga tegal sa bopp sa programme ne man juróomi isib laa jël, wala 10 isib, wala 20 isib. Bis boo nekkee ci sa waqfu boobu nga jël WhatsApp bu ko laal, teg ko nële, Facebook teg ko nële. Yi ci des man xëmm ko sax, waaye dégg naa ko ay Instagram ak nuñ koy waxee, TikTok ak yooyu noonu, yooyu Yàlla dogal na ëmm ko moom, alhamdulillah, allahumma lakal hamd. Waaye ñaar yii, WhatsApp, Facebook, danga koy teg nële ba pare ca la ngay def, parce que yaa décidé sa bopp ne lii heure alxuraan la, kon heure alxuraan la. Tayib, kon programme jàng la ñuy njëkk a am. Wax naa nañ lañ ciy bokke ci programme boobu. Benn, nga yor sa téere di jàng, mbaa nga yor looy déglu. Déglu gi ci njàng mi la bokk, moom njàng mi ñoo bokk àtte. Yaa xam ab audio nga teg, wala rajo, wala yu mel noonu, yaa xam noo ko nooy dégloo rek, mbaa ngay jàngale. Kon kiy jàngale tey, masalan ki xëy di nekk ci alxuraanul karim di jàngale, yor daara, ndax kooku danañ ko wax yow wutal waqf boo xam ne bis bu set ngay jàng? Waaw, boobu bu ko manee, bu ko temps mayee, waaye bu ko mayul woon nag, luñ koy wax? Yow daal yaa ngi ci.
Yow moom yaa ngi ci, kon nag continue ci. Bu amee waqfu bu muy def baax na, bu ko amul it moom mi ngi ci alxuraan ji. Te ki toog tari ci yow juróomi isib nga déglu ko, ndax jàngoo juróomi isib yow it? Ah kay, parce que fu mu yàqoon nga ne ko kon yaa ngi doon jàng, kon yéen a bokk. Moo tax ñaare kiy jàng alxuraan même bu nafaratul, kiy jàngale alxuraan même bu nafaratul du fëtt. Nu muy fëtte? Yow tey diglu nga juróom yi, kee diglu juróom yee, ki diglu at juróom yee, nooy fëtte? Bis bi nafar nga 10 isib ak juróom. Kon jàngale alxuraan ñun fii ci Sénégal dañ koo def méccam ku ñàkk. Méccam bu ñu nee kii sëñ daara la rek, nit ñi niñ koy xoole, ah kii de xanaa kon dañ koy xool bëtub xeebel ci saasi. Waaye man de li ma ci gis mooy métier mu noobal mi nga xam ne maanaam VIP bi, VIP bi ñoom ñoo te gis nga président yii ak ñoom seen ñii, bis buñ xamoon li nekk fii dañuy bàyyi seen palais yay ñëw jàngale si alxuraan. Ñii ñuy tudde ay xawma rijaal amal mooy lan, homme d'affaires yu mag yi ñuy dem ak a ñëw, bis buñ xamoon li ci alxuraan jii ak ki koy jàngale li muy am, dañuy naan démissionné nañ ci homme d'affaires géeg yëpp, maanaam léegi amatul business, léegi a ci jàngale ji alxuraan. Moo tax yonent bi mi ko xam moom lu mu ci wax, xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale, kooku moo ci gën. Fii ci àdduna nag nit ñi léeg-léeg dafay am seeni mbir yu ñu nattee ay mbir, ci la ñuy yéegal nit, ci lañ koy suufeel. Loolu nag kenn mënut a fexe bañ génnee ko seen bopp yi, mbaa ñu jàpp ne jubul te fekk dara tegewu ci, nattukaay yu yàqu la. Ba ci njëkk mooy alal. Alal moom boo ko yoree rek yéeg nga, boo ko yoratul ñu wàccee la, mënu ci dara. Kon ko yoroo alal moom wàcc nga. Ba ca des mooy ay garaat ak ay darajaak, ñu naan kii mooy ambassadeur rek, kii mooy ministre rek, kii mooy président, kii yooyu noonu, boo ko yoree rek dem nga ca kaw, boo ko yorul wàcc nga. Mbooloog yor mbooloog yooyu yëpp foofu lay dugg, mooy garaat rek. Ñu ne kii moo yilif fii yëpp, wala moo yor mbooloo mi yëpp, wala ñii ñëpp rek añ nañ ko ci kaw. Boo yow nag moom kenn xamu la, sa sagar nga sol fële, ñu ne ak kii du dara. Waaye fa Yàlla loolu du balaas. Loolu nañ ko teel a bàyyi xel. Yàlla yëkkatiwul ci loolu nit, suufeelu ci nit, déedéet. Ki am alal ak ki ñàkk alal ñoo yem fa moom, bu dee ci balaas boobu rek. Non, non, nekkul ne kii da ngay am alal kon ci Yàlla moom da ngay daal di am garaat. Ah déedéet, Yàlla xoolewul noonu de. Kii da ngay ñàkk rek kon ci Yàlla moom da ngay daal di suufe ndax ñàkk gi nga ñàkk. Kon ñun balaas bi niñ koy peesee du noonu de. Yàlla nekk ku ñàkk taxul nga wàcc ci balaasam, taxul nga woyof. Nekk ku amit taxul nga diis. Balaas boobu la koy diisal du am du ñàkk. Nekk boroom mbooloo wala boroomi garaat taxul nga yéeg, taxul nga wàcc. Diisalul, woyofalul. Parce que yooyu yëpp nit ki mën na koo am ba pare yéeg, doon ku am garaat fa Yàlla. Waaye nit ki mën na koo amit doon ku suufe fa Yàlla. Yaa ngi dégg? Kon Yàlla moom ban balaas lay xool? Mooy jëf. Sa jëf moo lay yéegal, moo lay wàcce. Ok, moo lay yéegal moo. Léegi nag bu ñëwee ci buntu jëf, nga xam ne léegi xoolatuñu alal, xoolatuñu mbooloo, xoolatuñu ay garaat, kii mooy diw. Léegi nañ ñëw ci buntu jëf, nga xam ne jëf la ñuy àtte. Andil ma kii di jàngale alxuraan li muy teg ak kële ñu naan mooy ab ministre wala mooy naa, ñoom ñaar ñu xool seen jëf ba xam foofu la ñuy àtte ba xam kan mooy dem. Minitu kii lim ci mën a am ak minitu kële lam ci mën a am. Amaana nga dem ca kookee ñu naan mooy borom garaat ba, nga laaj ko: "Yow, kañ nga gëj a jàng alxuraan?" Mu ne la: "Daaw." Ah, moo kii ku gën kii nga xam ne moom waxtu mi. Kon noonu la. Kon jàngalekatu alxuraan bu dee ne yow Yàlla def na la ko, waaye aka ngaa noobal rek, buñ la woowoon naan la kaa ñu fal la ambassadeur, nga nangu bàyyi fi jàngale alxuraan bi, yow xamoo li nga doonoon. Kon yelloo nga ñu dàq la ci métier mi, nga génn dem dooni ambassadeur. Yelloo nga dàq la ci métier mi, nga génn dem dooni ministre. Yelloo nga ñu dàq la ci métier mi, nga di génn dem président. Kooku dañ la koy mbugale. Léegi président nga, dañ la mbugal ci doon gi nga doon président, ndax da nga wàcc garaat ci jàngale gi nga doon jàngale te bàyyi ko. Waaye borom bi tabaaraka wa taala moom bu la ciy xéewal, da la ciy dolli ay garaat, ngay gën di fob sa waxtu di ci gën a def.
Di gën a yëg fierté, di gën a yëg li la Yàlla def lan la. Kon bu ko bàyyi de, bu ko bàyyi de, bul xeeb sa bopp de. Ka xamul sa valeur it bu la dee xeeb, waa jàppal ne moom moo xamul. Waaw, hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun? Nga yor sa tono or, mu yor tono xeeram, ah, wala ñaari toni xeeram, ñëw naan la: "Ah, yow li nga yor daa baax, dara nekku ci, ah, ñëwal fii ci sama xeer yi." Nga bàyyi fa sa tono or bi dem ci ñaari toni xeeram. Ñàkk nga waay. Tono or des na ko jënd ñaari toni xeer? Ah, tono or ñaata lay jar bu doon day jaay? Te naa li nekk ci Kawlax yi bu muy tudd danañ ko dajale te du ko mën a jënd. Ah, déedéet, déedéet, àggul foofu nag. Xanaa or moom àggul foofu. Cher na de, waaye nag ton bi nag xanaa warut àggu foofu nag.
Un gramme, Cheikh bi, un gramme ay 30 millions benn gramme.
Waaye ton bi bëriwul yi. Waaw, léegi nañ ko def million ton sax. Xanaa man kat or kan ndeke réyal naa ko ba ëpp, àggul foofu kat. Tey kon programme jàng alxuraan kon noonu lañ ci fas yéene doxe. Waaw, dana am ku nekk ci wet gi koo xam ne jël na décision ba pare, mais daf ma laaj ab laaj ci xelam ne ma: "Man kat alxuraan moom daa ko mënta jàng, te man damaa bëgg a bokk ci programme bi, waaye dama ko mënta jàng." Ñu laaj ko: "Ñaata at nga am?" Bu dee 6 at, ñu ne ko: "Acca, dawal dem ca daara ji, kon nañ la inscrire ca daara ja." Mu ne: "Ah, man kat sama papa moo may inscrire, te moom daa mel ne daal daara soxalu ko." Ñu ne ko: "Yii, yow nag da ngaa ñàkk sens, yow muñal." Daa bokk ci ñàkk sens nga am waajur woo xam ne da ngaa toll ci alxuraan, war a dugg daara, moom mu ne moom tànnul daara. Lam tànn mooy demal ci école bee jàngi, wala defal lee, defal lee, defal lee, waaye alxuraan ji daal, daara ji daal moom yooyu daal day xaw a tardel nit ki daal, parce que du gaaw am liggéey. Nga xam ne moom liggéey lay xool, liggéey, liggéey de moo tax mu ne doomam du jàng alxuraan, liggéey. Subhanallah, te moo ne ñun ñëpp dañoo jàng alxuraan ba kii, te bañ pare am nañ liggéey. Liggéey moom gis nañ ne léegi dégg naa ne nekkul ne jàng alxuraan dana ko xañ kenn de. Subhanallah, ñàkk sens foofu la mën a yem. Waajur wi di xañ doomam ne ko du ma la mën a yóbbu ci daara ja ndax dama bëgg nga jàng nangam ak nangam ak nangam, te njàng moom àndut ak njàngam alxuraan. Parce que moo am waajur woo yorul programme yi ñu yor. Kooku boo ko laajee: "Yow, alxuraan fu mu la toll?" Boo demee 1% gi sax amagu ko moom. Boo demee sax daa bokk ci ñi ko dëddu nag complètement. Am na ñoo xam ne alxuraan seen bopp moom dañ koo dëddu, duñ ko jàng sax nag. Léeg-léeg sax nga gis ci koo xam ne day mel ne jàng ñàkk a jàng googu daf ciy bég daal, buy wax maanaam di tari Faatiha di gag naan: "Ah, dama xam ma nu muy demee sax noonu, xayrul maxdubi, xaw ma lu ci topp noonu." Mel ne di ci ndamu daal, di wan ñàkk xam gi mu ko xam. Kooku garaawul ak garaaw, xamee li ko raw ak garaaw. Kon ñàkk sens weesuwul waajur wi ne: "Man sama doom du ma ko yóbbu ci alxuraan ja ba heure mokkal alxuraan boobee mu xam ne bu ca concentré woon mu mën a mokkal alxuraan, du mu koy raw." Waaye foofu la ñàkk sens mën a yem. Waaye am sens nag weesuwul nga am waajur woo xam ne moom waxuma la da lay yóbbu de, waaye boo bañee da la ciy duma, da la ciy duma bu baax. Am sens weesuwul sa waajur ne la: "Man dama laa soxlawul sax far man ci sama sa ay àdduna ak yu mel noonu, yow demal defi lii." Ok, kooku ak am sens waay, ak am sens. Kon xale ba lépp lu mu ko dugal lu dul dem jàngi alxuraan ba mokkal ko, buñ jàppee ne mënati nañoo gañe, yàq nañ ko, perte nañ, perte nañ. La ma ci gën a metti nag, léeg-léeg nga gis nga sëriñ daara boo xam ne moom ci boppam mi ngi toog di jàngale, di jàngal doomi nit ñi, waaye doomam mu ne: "Man duma ko jàngal alxuraan. Am na 6 at, am na nangam, na ko daal di yóbbu ca xawma école ba, xawma fan muy jàng yooya." Mu ne daal: "Man sama doom du jaar ci yoon wi." Kooku man toujours damay laaj baadu moom wut alal la ko fa bàyyi. Foog naa ko nag comme que moom sëriñu daara la, gis naa ne affaire bi amul alal, mu ne: "Waaye sama doom du ma ko teg ci yoon woo xam ne boo ëllëgee du ci am alal, waaye naa ko teg ci yoon woo xam ne ëllëg dana doon directeur, dana doon ministre, dana doon nangam ak nangam. Kon demal fee." Boobu sëñ daara mi ngi yàq temps waay, parce que alxuraan ji boo ci nekkee te fekk wut tuyaaba taxu la cee nekk, jaayanteeg sa boroom ngir am Am ay tuyaaba taxu la cee nekk, yaa ngi yàq sa temps. Booba demal nga commerce ji, demal nga bàyyi, demal nga wuti àdduna. Àdduna wuti ji ko fañ koy wuti ji. Kon loolu xale bi moom bu tollee foofu, bul am benn décision boo ci am lu dul bismillah ci alxuraan ci aco. Yàlla dogal na léegi nag alxuraan ji ci boppam organisé nañ ko, mooy njàngum alxuraan mi yomb na, nga am ci njàng mu fullawu moo xam ne du doon njàng mu yàgg. Ndax bu njëkk nit daana bëgg loolu alxuraan ji, waaye fu ñu koy jànge njàng mu fullawu daal day jafe. Nit ke man faa nekk 10 at ak nangam te du mokkal alxuraan, def fa temps bu dul jeex, te buy génn daanaka sax du mokkal. Ah, loolu it nag mu problème la woon moom. Bu njëkk noonu la daan demee, nga xam ne nit ki day nekk ci daara ja amaana ba am 30 ans te buy génn sax du mokkal, wala même bu doon mokkalit diir bi mu ci def nag daa ëpp. Daara yoo xam ne njàng yu fulla yu wu ña nga fa ci béréb boo mën a dem, nit ke bu fa amee 4 at mën a mokkal alxuraan dem yoonam, mbaa bu yàggee ba yàgg 5. Léeg-léeg nag xale ba nag ci melokaanu xelam ak jafe-jafe ya, wala léeg-léeg mu dellu ci problème mu jàngalekat ya, wala yu mel noonu, léeg-léeg mën na koo gën a yàgg tuuti sax. Waaye 4 am sax ñuy dem bay mokkal ci 3, ndax njàng mu fullawu la, muñ tegal programme la, te njàng mu set wecc lay doon. Yàlla man noo man loola ko yow waajur wi aco, kon mbir ma yomb na, kon daal cay dugal sa doom ci saasa. Waaye nag la cay problème bi te di ci ñuul ba tey mooy daara yooyu yëpp a cher. Man mii di la wax nii maa ngi ceeg benn, waaye ah, la may fayu de, bu doon man maay fay tey du ma ko man de, ndax dafa cher nag. Waaw, lu tax ma koy fay mu cher ba pare ma xanaa bëgguma nit ñi jàng? Ah kay, loolu rek laa bëgg. Tey bokk na ci li gën a metti ci sama xol ak ndonga waajuram bëgg koo dugal, ma wax ko la ñuy fay, mu ne ma wax dëgg Yàlla loolu mënuma ko, kon daal naa bàyyi. Aka neexoon booba ma mënoon koy fayal, naan ko kon doo bàyyi kay ñëwul. Waaye yow sëñ daara bi yaay gàddu lépp. Réew mi nii mu bindoo ba tey, yow mu bi daara yaa gàddu sa programme yépp, yaa gàddu sa dund, yaa gàddu bu dee da ngaa luye, yaa gàddu sa luye, yaa gàddu sa lépp. Kenn ku lay jàppale lu dul rek benn waaye boo xam ne xañ na daa jékki-jékki rek gis la am lu mu ca bëgg a def, daal di def, xamoo ba xam dana ko defaat, xamoo ni mën naa tuuti, mën naa bari. Waaye yooyu ci gàttal mën ngaa dund bay bëgg a dee sax te doo ko gis far lu ci am. Maanaam daal bay boobu programme lii ñuy fay nu mu toll, leneen loo ci sukkandiku ci feneen sa programme dana faussé, du dem, ndax dañ affaire bi dañ la koy bàyyee, programme bi dañ la koy bàyyee. Te boo ci tegul nag prix boo xam ne dana mën a kii dépense yooyu, yow da nga dem yow ba ay bor ci boppam dana la jiital. Ba muy tul da nga bàyyi njàngale mi de, déemoo liggéey pour fay say bor. Ah, léegi nag nu ñuy def kon? Da nga koy tegaat waajur wi rek, da nga koy calcul, xool ba xam ne daal xale bi li mu war a lekk ak li mu war a naan ak li mu war a utiliser ci courant ak fi muy tëdd ak li mu war a fay jàngalekat, boo ci amee nangami xale, loolu nangam la lay jox, loolu mën naa fay lii, nga def ko loola. Amaa yow sa jëmmi bopp amaana doo, da ngay fàtte sa bopp parce que tëloo ko sax, ndax la nga ca war a teg yow pour sa mbir baax, boo ko ci tegoon nag affaire bi diis ba ëpp. Te yow noo wàññee ngay xool, waaye xooloo noo yokkee. Bu ko defee kon nga ne mën naa fàtte sama bopp, amul problème, na xale yi lekk, na xale yi naan, bu ñuy lekk danaa ci lekkaale, bu ñuy naan danaa ci naanaane, ba ci bàyyi bàyyi noonu mu jàll. Teyit léegi nag problème boobu moom ñun jullit ñi ñoo ko mën a régler suñu bopp. Feeg ñi nga bëgg sëñ daara bi doo nga régler ko, sëñ daara bu ko ci engagé da nga ko tegaat. Kooku moom bu la ci kenn nax. Sëñ daara bu ci engagé ne danaa jël xale yi di leen jàngal te du ma leen fayu dara, da nga ko tegaat, parce que ay bor moo la ciy topp. Nga dem ba sab der yàqu, nga romb borom bitig ba mu lay xeelu nii rek, bu jógee di wax rek te fekk yore nit ñi bor yu dul jeex te du fay. Boobaa yaa ngi dugal sa bopp nag ci lu metti nag. Yaa engagé loo mënul. Loo bëgg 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 dimbali doomi aadama yi, bul engagé loo mënul, defal loo man rek. Ñaari saako ceeb yëkkati ko par benn benn di yóbbu. Bu dee sama classe gi nga xam ne néew na doole, dama naan la xaajal ma saako ceeb bi, ma xaaj, ma door a jël benn xaaj bi yóbbu, bu mu ñëwee jëlaat beneen bi yóbbu, noonu laa koy def ba lépp jeex. Waaye ñaari saako yi nga bëgg a ñëw rek ne ko sëkk yóbbu, boobatul foofu ngay des, doo ko yóbbu te doo dem.
Nga des fa, saaku ceeb bi des fa. Loolu mooy dal nag léeg-léeg suñ daara yi. Boo gisee daara léeg-léeg muy dem bay dugg ci fayit gu metti, looloo koy dal. Mooy nit ki dafa engagé lu mënul. Tayib, léegi kon lan mooy régler situation boobu? Mooy jullit ñi jéem a taxaw, organiser wu ci fépp fu ñu mën di nekk, taxawal ay awqaaf, ay awqaaf yoo xam ne moom la ko tax a jóg mooy régler situation bii. Daara yi lay taxawal ba daara mën a mel na mu war a mel, te ka fay fay buy fay tuuti lay doon wala sax du fay, fekk la ci des lépp waqf yooyu ñoo koy régler. Loolu nag du xalaatu kenn nit, mais am mbooloo ñoo mën a taxaw defandoo ko buñ bëggee mu am njariñ. Imaam Ali Badara Ndaw mii, yàlla na ko Yàlla sàmm. Yéen waa Kaolack da ngeen a am xéewal bu rëy, mooy imaam Ali Badara Ndaw, di borom xam-xam bu mag boo xam ne ñoo ngi yaakaar mu bokk ci ñi nga xam ne nag ñi ngi sàmm lislaam dëgg-dëgg sàmm. Mi ngi joxe message boo xam ne jullit ñi buñ ko bàyyi woon xel, kenn duutu leen néewul doole ci ko suuf. Bokk na ci li tax tey ay jafe-jafeem di am léeg-léeg, parce que bëgguñu message boobu yi jàll ba jullit ñi yeewu dëgg dëgg yeewu gi, ba nga xam ne nit ñi kenn duutu leen nax nag ci yenn yi. Parce que am na yoo xam ne ku la ko bëgg a teg da lay nax ba pare door la koo teg. Ka taxaw nag ne la buñ la ci nax, fuñ jaar dañ koy noppiloo. Boo gisee ma wax loolu, parce que dañ fee yàq deram, jabolisi ko ba nit ñi ragal ko, te fekk lii muy wax moom la Yàlla wax, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Amu ci lenn lu mu ci sensé, li Yàlla wax la wax, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la wax. Tayib, dafay joxe woon ab xabaar, ab xalaat ci ne heure bu ñuy julli ji àjjuma rek, ku ne indaalew 100 francs. Lam ci daal di génnee ci résultat moo di ne kon daara moom ci Sénégal yépp, waqf boobu loolu ñuy joxe 100 francs yooyu mën na koo yor, waaye du ca yem sax, day mën a dem ba indi fi ay liggéey yu am solo yoo xam ne ndaw ñi seen bopp dañuy dem ba am liggéey, waaye du ci yem, banque yi fi nekk yépp dañuy daanu, ndax xalaat booba moom tër na ko ba pare. Kon gis nga, wenn 100 francs réglé na problème bépp. Tey man ndax am ma 100 francs, niiw naa doole, waaye ndax bu may julli ji àjjuma nag du ma yor 100 francs, nga dem ne ko ci ca tàbbal, kee def ko, kee def ko, kee def ko, kee def ko, problème bi réglé wu na. Kon ñu nit buñ nangu nag affaire bi yomb nii lool réglé ko, waaye ñu ne ay déedéet déedéet, li koy réglé mu yombul. La ilaha illallah, loolu kay li koy réglé lu garaaw la, dañuy indi expert bu mag fële mu defal ñu fii, defal ñu fii, yooyu yëpp réglé wu ko. Xalaat bu simple bi donc réglé na affaire bi. Mooy kon jullit ñi ñooy ànd, ku ne génnee benn 100 francs chaque àjjuma, problème mu jàng alxuraan réglé wu na ci réew mi ba mu jeex tàkk. Ma teg ca ak problème mu jàng l'islam, parce que jàng l'islam bi même problème boobu la am tey, dafay réglé wu, dafay réglé wu. Nit ki di mën a jàng alxuraan normal te du fay dërëm, di mën a jàng l'islam normal te du fay dërëm. Daara yi ñuy mën a ubbi ci koñ bu ne daara, ka fay jàngale waqf boobu di ko fay. Yow da ngay ñëw rek sa doom jàng te du fay dara dara. Boobaa ka ñàkk ka am ñooy yem ci jàngum alxuraan. Waaye nag fekk defuñ ko, ku am daal da nga mën a jàng, sa doom dana mën a jàng, waaye ku amul, ah man de du ma la wutal solution de, moom xalaatuma ko sax. Bul jàng-jàngee sa doom mukk indi sama daara te ne du ma fay, xalaatuma ko, du ma ko jël, ndax koo koy dundal. Kon nañ jéem a régler lan solution bi fii, nañ jël yu yomb yii, nañ jël xalaat yu yomb yii. Ñee ñu bëgg a wan ne la déedéet lii amul solution, ñoom dañoo bëgg solution am, solution am na kay, yomb na. Aywa, kon ñu ngi woon ci xale bu ndaw bi, ñu laaj ko yow ndax da nga jàng alxuraan, mu ne waaw. Léegi baayam dugal na ko alxuraan, kooku moom alhamdulilah mi ngi ci programme jàng bi. Léegi nag ka ca des mooy ñu laaj ko yow ñaata at nga am, mu ne man de léegi mag laa, moo xam nag am magam fu mu toll, man na ne man 5 at, 50 at laa am, kee ne man 40, kee ne man 30, kee ne man 60. Ñu ne ko ndax man ngaa dem ca daara ja di jàngi? Mu ne waaw. Ñu ne ko kon solution amaan na, ay bismillah, takkal te dem ca daara ja nga fas yéene jàng. Boo jàngee tuuti rek léegi lii nga wax nii jeex. Mooy mënumaa lan Liir léegi mu jeex. Kon demal jàngi. Mu ne ah, jàngi moom dana ma jafe, ma demaat nekkaat ab donga ca daara ja dana ma jafe. Ñu ne ko kon léegi liñ la soxla rek lenn la, mooy jéema la wut ku lay jàngal. Mënoo dem de doonaat donga ca daara ja, wutal ku lay jàngal. Yaa xam yaa koy fekki, yaa xam moo lay fekki. Waaye nag heure ya nga xam ne moom nga ko jox, moom la la jox, na nga ko respecté, na nga ko respecté. Moo xam da ngay fay, moo xam dala koy may, wutal ku la jàngale. Foofu nag moom bu dee koo xam ne kuñ may la mu toog ci dars bii, kan lañ may mu toog ci dars bii? Mooy ku dogo ba pare. Kooku du la wax mukk ci ëmma temps bi, parce que loolu réglé woon nañ ko ba pare. Man sama liggéey, xam nga man fi nii bu may liggéey bala maa wàcc 8 heures, bu ma wàccee damay sonn, xam nga yooyu temps, parce que yooyu yëpp kiñ ciy waxal mooy kiñ génnee woon ba pare. Nañ ko yow génnal, waxuñ say wax. Kooku moo nekk ci lay yooyu, nekk foofu naan ay liggéey ak ay yu kenn xamul. Liggéey ba kañ? Ba sa programme alxuraan ngay dagg ngir lan? Sa liggéey. Déedéet, kooku génnal. Waxoon naa ko na génn, xaw ma lu mu fiy def ba heure bi. Laaj boobu moom kooku moo ma ko laaj, te waxoon naa ko na génn. Lu mu fiy def waxuñu ak moom. Ki ñuy waxal mooy ki jël décision boo xam ne bu fermé la ba pare dëggu ci. Kooku nekkatul naan lii mooy sama gàllankoor ci àdduna, déedéet, amatul. Gis nga kooku bu doon ne amul lu mu jëlee ab jàngalekat mu war koo fay, gisul it ku ko lan, ku ko nangoo jàngal ci neen, ci gratuite, dana ko jaral dem taxani mat di jaay ca marché ba, lam ca am mu dem faye ko kee pour mën a jàng alxuraan. Foofu la koy toll. Dana ko jaral jaay ab yéreem, lam ca am mu faye ko ngir jàng alxuraan. Foofu la koy toll moom. Kon moom toog naan man mënumaa jàng moom, loolu moom léegi mu réglé ko fii 2 weer rek, 3 weer, léegi mu ne la ah kay, léegi moom maa ngi jàng fi ñuy fer naa ji ndax tàmbali naa. Bu dee ñi nga xam ne ñoo may seetaan ci internet beeg ñoom seen yooyu, léeg-léeg dana ma nit dana ma man de yor naa alal, waaye fii moom fi ñu nekk fii doo fi gis ku la jàngal wala nangam ak nangam, bëgg a wax wax yooye. Ñu ne ko jokkool ak sëñ Cheikh Mohamed mii, mi ngi jàngale xaw ma en ligne, école boo xam ne en ligne la, comme léegi daara yi ni mu amee daara joo xam ne lan ci kaw suuf la nekk nii, am boo xam ne nag ci en ligne la moom, ci kaw asamaan si nga koy yëg, moom foo mën a nekk rek da ngay ñu daal lay jàngal. Daa mel ne daara yi bëgguñu kenn am ngànt daal. Fi ni nii bu njëkk nit doon am ngànt foofu, waaye Cheikh Mohamed mii moo ñëw dagg ngànt li, ne la daara en ligne a ngi fi, demal ci daara en ligne yi nga jàng. Te moo ne njàng mu fullawu la de, mu fullawu sax, du njàng moo xam ne njàngum kii la de, njàng mu fullawu. Kon kay li des mooy nit ki nag acu na décidé. Te kat bari na sëñ daara bu toog fee ca daara ja, programme am xat na, waaye bis boo ñëwee ne ko nag damaa bëgg nga bokk ma ci, dana la ci bokk. Waaw, dana la ci bokk te du la fayu dara sax nag. Waaye waxuma ngi bu ma paree rek sama daara ji ñëpp bëgg mboq de. Waaw, kuy bokk kuy ñëw na nga indaale dara, man du ma yanu lu ma attanul, damay bañ ngeen ne ma yaa ko waxoon, waxuma ko de. Bu ko defee nga daal di jàng. Da ngay gis benn waaye joo xam ne lam soxla ci mbiru àdduna, lu mu jafe-jafe-jafe, lu njàng ma kii kii dana ko jàng ba xam ko. Mathématique ñi koy jàng, man ñooñu seen mbind yooyu ñuy def noonu rek, bu ma gisee mbind mi lonk ka def nii rek pare naa ci, jéem ma koo xam sax. Ba ma koy jàng buñ tollee ci xom li ñuy tuddi us nangam us nangam, ma ne lii daal naa ko wees rek ba def ci examen rek, ba mu leer na ma ne duutuma daanee, dana xam nu ma ciy def. Ndax jafe rek wala boog ñàkk a itteewoo yi nag léeg-léeg da ci am itteewoo ma ko. Waaye yaa ngi dégg ñooñee di ko jàng, da ngay gis dañ koy jàng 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 ba man ci loo xam ne buñ koy def da lay yéem. Karaté meeg kën fu meeg ñoom seen yooyu, rawatina kën fu seen yooyu ñuy def yu mel ne jaan, xam nga ne loolu lu jafe la. Nit ki bala moo mën a lem boppam bay lemoo noonu, waaye dana ko def ba am ci ceinture noire am, ba am ci ceinture noire am.
Kën fu moom dañ ma caa tooñoon, ndax dama gis ab chinois bu koy jàngale, ma ñëw ne dama cay bokk. Bi ma agsee, xaw ma ni ma taxawee ci sàppe gi baaxul, xaw ma mu yoroon ab yatam. Moom boo fekkee ne daal moom ni nga war a taxawee baaxul rek, moom dala koy lambaar. Ba ca loolu amee la ma ne kon lii moom bàyyi naa ko, lii baaxul, lii moom ay dóor moom loolu lay fekk rek, bàyyi nga gën. Kooku moom daa mel ne boobaa lor ja day ëpp la njariñ la nag. Da nga ko doon def ngir aar sa bopp, far ñu dóor la ca kooku kay bàyyi ko, loolu moo gën. Waaye kam itteel dana fexe ba def ko, kam itteel dana fexe ba def ko. Tayib, xeetu entraînement yii da ngay gis kim itteel buy door a tàmbali du ko man, waaye dana dem ba yëkkati ci poids loo xam ne yow da lay yéem nu mu def ba àgg ci, di daw ci ay gannu sax yu kenn xamul. Waaw, kon loo ci déggee, laajal waajooju noonu, yooyu jafe yooyu yëpp mu jàng ko ba bu ci ne mu am ci diplôme. Alxuraan ji moom foo ci toll? Mu ne la man nag damaa mën a gute fari ijji moom, affaire bi daal daa jafe ci man. Léegi nag naan ko dalaa itteelagul, dalaa itteelagul. Waaye man xawma lu ma dugal ci tontu, jéem a tontu waajooju te génne woon naa ko ci dars bi ba pare, waxuma ak moom. Waaye moom daal fu mu jaar dana ñëwaat dugg toog di ma laajaat ay question, ndax dafay des ba tey te nee nañ ko génnal. Ñun waxuñoo kooku, ñun ki jël décision la ñuy waxal. Waaye ki fi am moom nga xam ne àdduna moo ko gënal, àdduna la bëgg a topp, waxuñoo ak moom parce que jëlul décision. Xanaa mbiru mat si la wala leneen la. Aywa, kon boo jëlee décision bu mat sëkk, duutoo nangoo teg sa kanam ngànt, doo waxati temps, doo waxati gisuma ku ma jàngal, doo waxati damaa mage. Waaw, damaa mage. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy wàccee ci moom alxuraan ñaata at la am? 40 at. 40 at. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne bi ñu dugg ci lislaam ñaata at lañ am? Boobu fekk na mage nañ bu yàgg, ndax tee na leen a jàng? Déedéet. Ku ci daan dugg ci islam, programme bii ma wax ngay daal di yor, mooy yow li la gën a itteel ci sa àdduna mooy lan? Jàng alxuraan. Loola boo ca defee temps bu ndaw, fere ijji yomb na, fere ijji yomb na. Nga def ca temps bu ndaw rek, da ngay daal di fere ijji. Boo feree ijji di gën a dem, di gën a fere ijji, di bu yàggee tuuti ngay mën a jàngal sa bopp. Bu dee ne nag yaa ngi am jàngalekat bu baax, njàng mu set ngay jàng, parce que mi ngi lay jubbante waale. Jàngalekat bu baax bi moom bi ngay tàmbale rek lay tàmbaleeg yow, araf yi ni nga koy tudde, xunna gi, shadda gi, yépp, ba nga xam ne yow da ngay jékki-jékki rek tàmbali naan amma yatasaaluun, njàng moo xam ne mu set wecc ci lu yóbbul sax rek. Boo ci continuer da ngay dem ba mokkal alquranul karim. Waaw, kon kooka moom programme booba atme na ca. Léegi buñ programme at buñ bokkee ci programme boobu ba di ci atme, ñu ñëw nag ci deuxième programme bi. Deuxième programme bi mooy lan? Mooy tadabbur. Mooy alxuraan ji ñuy jàng, bëggatuñ koo jàng rek ngir di ko jàng rek di ci jaamoo Yàlla ci jàng gi, ah kay am na solo, waaye dañoo bëgg a xam lan la. Te foofu nag moo ci ëpp solo, parce que bële moom da ngay jàng nii rek di jaamu Yàlla ci noonu, dëgg la, tuyaa baa ngi ci, waaye nag du la defar nag. Alxuraan nag li ciy defaree moom njàng mi kese du ko indi. Li ciy defaree xam gi moo koy indi, xam lan la alxuraan di wax, loolu moo koy indi. Moo tax gone gi yi nga xam ne moom day jàng alxuraan rek ratatatatatat, waaye xamu ko, mën naa mokkal alxuraan, waaye boo ko xoolee tuuti rek ya nga ci mën a corriger ci moom ci ay jikko yooyu day bari lool lool lool, parce que xamul nag lim jàng, xamul lim jàng. Kon da ngay daal di jëm nag ci programme boobu, waaye nag doo bàyyi ba pare ca bële door a ñëw ci bii. Ñoom ñaar ñooy ànd, yi may wax nii ñooy ànd. Mooy programme tadabbur, mooy jéem a xam alquranul karim li muy firi. Kooku li ca gën mooy bu dee ne yow ndongaluy jàng nga, yaa ngi jàng xam-xam, bul nangu mukk jël bi gën a suufe, mooy dem ñu di la firil. Waaye yow sa bopp jéem a la jàng arab Ba yow bu alxuraan waxee nga mën a déggal sa bopp, parce que ci làkku arab lañ ko wàccee. Jéemal koo jàngi. Kon boo gisee ñun ñuy jàng arab nii, jànguñ ko rek ngir làkki arab, déedéet. Man li ma gën a bañ mu ñaan arabisant yi, arabisant yi, daanaka la ma waxoon fii laay wax, te ma ne leen bokkuma de, yu xam ma ko. Arabisant yeeg lan anglophone yeeg lan ñi nu ñu leen di waxe francisant yeeg yooyu, man yooyu xam ma ko. Mustaaribun, déedéet, du ma dajale kenn, du ma taqale kenn, ndax la tax ñuy jàng arab du pour làkk arab noonu rek wala yu mel noonu, waaye diine ji moo tax. Alquranul karim ci la wàcc, sunna ci la wàcc, borom xam-xam yi liñ bind ci lislaam yépp ci la wàcc. Waaye jàmm la. Alhamdulillah. Borom xam-xam yi liñ bind ci lislaam yépp, li ci gën a bari ci lañ ko bind. Sa diine kon daa aju ci arab jooju. Boo déggul arab, ndax sa diine dañ ci xam dara? Kon nag jàng arab duutu yam rek nag ci loo xam ne da nga ko tànn pour doon arabisant wala lan francisant, déedéet. Ñun dañoo war a jàng arab, moo xam arabisant lañ, moo xam francisant lañ, moo xam anglais lan lañ, ñoo xam ñëpp war a jàngi arab. Jàngum arab mi moom dañ ko war a jàng. Boo paree nag door a doon la ngay doon, yaa xam arabisant, yaa xam francisant, waaye da ngaa war a jàng arab moom. Ndax lan? Te alxuraan jee tax. Am dañoo bëgg a wax ne na ñenn ñi dem jàngi arab, ñoom dong ñooy xam alxuraan ji, ñee ci des moom nañ jàngi français, ñoom jërul ñuy xam alxuraan ji. Ah, buñ defee loolu ñu ngi nax suñ bopp. Kon de man xawma kon kuy nangoo bokk ci francisant yi. Kon nañ jàngi arab ak luñ mën a jàng. Gis nga bu dee ne mbiru xam-xami àdduna yi ñun ñooy tànn ban làkk lañ koy jànge ji. Yàlla dogal na léegi def nañ ko ci làkk yu bari. Bari na xam-xami àdduna yii yoo xam ne làkk doo dul ci problème. Affaire portable yii ci laa bëgg a xam ba am ci diplôme. Yaa xam arabe nga dégg, yaa xam français, yaa xam anglais, diplôme bu la neex mën nga ko ci am. Defe naa loolu ku laaj Cheikh Mohamed da nga ci xam dara. Ah, mi ngi nii di ci liggéey ay mbir yoo xam ne ci wàllu affaire technologie, loo xam ne mbir yu yéeme la, di ci am as kopparam, te ci arabe la koy defee. Loolu léegi àdduna bi weesu na ci ñu teg ko ci làkk ne làkk wii rek nga ko mën a xam. Làkk woo dégg ci làkk yu mag yi yépp mën nga cee jànge xam-xam ba nga bëgg. Léegi kon ñun ñooy décider ñun yooya buñ ko bëggee jàng wan làkk lañ koy jàngee ji, ndax dañuy jàngi français wala ndax dañuy jàng arabe wala ndax dañuy jàng anglais pour dégg xam-xam booba. Waaye arabe bi moom dañ ko jàngul ngir loola. Lu tax ñu koy jàng? Suñu diine lañ bëgg a xam, alquranul karim lañ bëgg a xam. Waaye léegi nag bu dee looloo tax ñu koy jàng, kon ndax dañuy nangooti doon arabisant ak lan francisant? Kon tur yooyu na jeex ci suñu bopp yi, yooyu ñuy naxe la. Ab jullit nga, arab moom waroo ko delloo gannaaw, ndax moo mën a tax nga yàlla wax nga dégg direct. Borom bi naan alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fii. Ana ku déggul arab yaa ngi xam ne may wax hudan lil muttaqin. Ñi déggul arab yéen nga xam ne may wax alladina yuminuuna bilgaybi wa yuqimuuna alsolata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Yow mi déggul arab yaa ngi xam ne may wax, ah nga ne doo arabisant, waaw desal foofu rek, ñëwal dugg si, ñëwal nga jàng si pour nga xam loolu yàlla wax lan la. Da nga koo war a jàng moom ba moom xaw ma loo mën a réere, waaye yàlla moom du wax moom ngay réere moom. Te nag loolu boo ko bëggee da nga dégg arab moom, parce que yàlla moom arab la wax, mënoo wax ba yàlla wax wolof ci alxuraanam ji, arab dong la wax, zalikal kitaabu lay wax. Bu ko defee kon da ngaa war a dégg arab. Kon dégg arab comme que dañoo jël programme bii ñu jël, dañ koy joxaat nag suñu waxtu. Jànguñ ko ngir métier de, jànguñ ko ngir doon ab arabisant, waaye dañ koy jàng ngir dégg alquranul karim. Kon nañ ko jaamoo yàlla. Waxtu wañ cay def du waxtu sànku, waaye waxtu lañ la woo xam ne moyen la pour ñu mën a dégg alquranul karim. Yow ma ko jàngoon gën caa xóotal ngir nga gën a mën a dégg, ndax ku la gën a dégg arab rek Gën a mën a xam secret alquran yi. Bu ko defee kon loola mooy la ca gën, mooy nga jàng ba digg arab, ba diggal sa bopp li yàllay wax, ba fi ni lii ma doon wax noonu nga xam lan la ci Yàlla wax directement, jërul kenn di la ko firil. Kon na nga am programme boobu. Waaye tàmbali lit nag, bul xaar ba digg arab door a xam li yàllay wax. Ci jamono bi nga toll nii da ngaa war a tàmbalee xam li yàllay wax. Kon demal ci liñ firi nga tàmbalee koo digg. Mooy làkk woo xam tey firi nañ ci alxuraan, français, wolof, nangam, gëstu ko ba xam ko, daal di tàmbalee moom jàng pour xam lan la yàllay wax. Nga xam ne booy jàngate alxuraan day ànd ak yaa ngi koy tadabbur, xam ne aaya bii di lii la ci borom bi tabaraka wa taala wax. Bis bi nga jox ko temps bu baree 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 bare, jéem a xam aaya sàngam lan lay firi, aaya sàngam lan lay firi. Tadabbur boobu nag foofu moom bu la ci Yàlla defalee tawfiq rek nag, mooy sa àdduna day baax, sa àllaaxira baax. Ndax alquran borom bi dana inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam, moom da lay gindi ci mbir mu ne la ca gën a jub. Bu dee ca pas-pas ya la ca gën a jub, bu dee ca jikko ya la ca gën a jub, bu dee ca jaamu Yàlla ya la ca gën a jub. Moom boo ko dee jàng alquran lu ne rek da nga cay xam la cay dëgg, la ca gën a baax, Yàlla da la koy wax. Daa ci tegaat ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun, day saafara, wa rahmatun lil muminin, yërmaande la it ci ñi gëm Yàlla. Kon saafara la ci bépp jàngoro boo yor, moo xam jàngoro yi xol yi wala jàngoro yaram yi. Jàngoro xol yi mooy sikki sàkka. Alxuraan boo ko dee jàng te xam li ngay jàng, lépp lu aju ci luy yàq ngëm Yàlla moom lee nga pare ci, da lay dolli ngëm Yàlla. Moo tax mu ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Buñ jàngee alxuraan rek, buñ leen jàngalee alxuraan rek, da leen di dolli ngëm Yàlla. Jàngoro yi ay subahaat doo ko am, pas-pas yu yàqu yii doo ko am. Alxuraan day ñëw saafara jàngoro yooyu. Moo tax yow miy jàng alxuraanul karim te xam ko, xam li ngay jàng aaya bi, moom dalay leeralal dëgg gi. Nga ñëw ci wàllu wéetal Yàlla, nga dégg fi ku naan la ah bokkaale war naa mën a nekk, ah diw warees na ko mën a jox lenn ci nii. Alxuraan ñëw moom wax ci dëgg gi, wax ji dëgg. Wa ma umiru ah aywa muxlisin lahu diin. Xanaa loolu leer na, Yàlla atte na la muy atte. Wa ma arsalna min rasulin illa nuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Te yow yaa ngi xam li yàllay wax. Amul benn yonent boo xam ne yabal nañ ko lu dul ñu wax yu ko ne ko amul kenn ku yeeyoo jaamu ku dul Yàlla. Léegi kon li masala bi leer na ci sa bopp wala ba léegi yaa ngi ci am lënt-lënt? Leer na, alxuraan atteel na la ca, kon saafara na jàngoro ja. Xaw ma kuy nangooti lenn lu ñuy jaam waaye duutu doon yow, danga koy bañ kay, waaye doo yam ca bañ nga nag, waaye danga koy bañ bañ nga gën a doy waar, ba nga xam ne yow daal fépp fu ñuy bokkaaleeg lu ñuy bokkaaleeg boo ko rombee sa kanam day ñëg, nga boole koo ki màttu ak ki meccetu ak ki wiccaqu ci sa loxo ne ay bu ma ci mënoon dara. Waaye nag fii nag da ngay moytu nag, Sénégal lañ de, mënu ci dara, waccal noonu te dem. Waaye nag bañ gi àgg ci ne moom bis boo ci mënoon dara, premier décret mooy da nga koy lakk. Boo ko lakkee ba pare jël poudre bi kii doom beeg yooyu lakkaataat ko, maanaam da nga ko fi jële ci na mu gën a soree, waaye mënoo ci dara, mu metti la ci sa xol. Waaye nag nga fas yéene koo jële yow ci sa bopp ak ci sa njaboot, di ko jële ci société bi ci jàngale ko. Kon tadabbur googu mooy liy faj nit ki, di ko fajit ci ay jikko. Nit ki di ko yàqal digganteem ak boromam yépp yi ci bari ay jikko la, ay jikko yuy nekk ci moom. Nit ki daa am kañaan. Mbokk Yuusuf yi lu leen doon yàqal? Kañaan. Doomi aadama joojee nga xam ne morom ma daa def ak jaamu Yàlla, ñu nangul ko, moom nanguluñ ko, mu ray ko, lu ko yàqal? Kañaan. Alxuraan di ko saafara, di la nettali suuratu Yuusuf. Bi ngay jàng suuratu Yuusuf fi nii yaa ngi naan comprimé, comprimé lan? Anti kañaan boobu ngay naan foofu. Boo paree rek kañaan jeex ci sa xol.
Ngay jàng watlu alayhim naba abnay aadama id qarraba qurbaanan, yaa ngi naanaat anti kañaan boobu sax moo gën a garaaw moom, boobu moo gën a gaaw affaire bi. Da ngay pare rek xol bi duutoo mën a am kañaan, mu jeex tàkk. Nit ki dafa doon ko am maanaam jikko bànneex, topp ay bànneexam, shahawaat, mooy wàllu jigéen ñeeg yooyu daal, da cee am marat, da cee am marat. Fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad. Maanaam jigéen gu to romb rek nga xool ko bànneexu, loolu marad la de, fi qalbihi marad, marad la. Nga ñëw ci Alxuraan gis nga ko, détecté na la marad la, kon nga léegi xam nga ne da ngaa feebar. Bu paree mu jox la comprimé encore nga naan, booy naan rek léegi marad boobu jeex, nga daal di mucc ci soxowaat yooyu yëpp. Duutoo nekk kuy topp jigéen ñi di ca mooy Yàlla rek, déedéet. Yàlla defal la iffa. Nit ko nekk koo xam ne dafa nay, dépensé ci yoonu Yàlla moom jafe ko torop, bu ñëwee ci Alxuraan rek daal di tàmbalee jàng aay yi, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kooku comprimé la, nga daal di naan, léegi nga daal di tàmbalee joxe. Boo ci naanee ñaari comprimé ñett rek, da ngay daal di gis ne marat bi jeex na. Léegi xol ba moom amatul problème boobu, xol bi moom bu feebaratul rek jëf ji daal di mën a ñëw, ndax la ko doon gàllankoor jóg na fa. Noonu la koy toppe jikko par jikko. Moo tax nga téye Alquran ji di ko settantal ci waxtu woo xam ne yow doo nga nekk, loolu ci ëpp solo la bokk ci dundu nit ki. Moo tax loola loo ca mën a def sa temps, loolu moo gën a fort sax nga téye rek téere ba di lii di jàng nii. Kon loolu ma jox leen ci misaal, ki nga xam ne dane man de bisu set damaa bëgg a wàcc juróomi kaamil, daal di fas yéene rek, foo ko fekk mi ngi jukki bi, wa qala allazina la yarjuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. Te boo ko laajoon ban aaya nga toll tem sax duutu ko xam, ndax bàyyiwu ci xel, moom njàng mi rek la moo ko itteel. Ak ki nga xam ne moom dane man de li ma itteel mooy lan? Tadabbur. Man daal bis bii benn paas bii laa bëgg a téye di ko tadabbur. Ñaar ñooñu ku gën? Kii wàcc bis bu juróomi yoon ak ki nga xam ne benn paas la téye moom di ko tadabbur, ku gën? Kii di tadabbur, parce que kooku moom Alxuraan day daal di dugg ci xol bi, daal di koy sensé sensé gu gaaw, faj ko. Kële nag moom mi ngi ci jaamu Yàlla rek, waaye jaamu Yàlla googu mu nekk nekkul lu koy faj, maanaam Alxuraan ji du def effet ci moom. Waaye bu dee kii moom benn se kii nu mu tuddati, toogaayam boobu noonu mu toog ne day settantal Alxuraan, di jàng, di déglu, di xam li Yàllay wax, mën na cee réparé yi bonoon ci dundam yépp, daal di jóg dem yoonam, daal ci dolli koo ngëm Yàlla. Fi mu fépp foo xamee ne nii ñàkkoon na caa sawar, nga gis mu sawar ca. Fépp foo xamee ne nii dellu woon na ca gannaaw, nga gis léegi mu am ci kii. Kon nañ jéem a jëm ci côté boobu. Bu ko defee kon nit ka bu dee ne dégg na arab, muy dem ci téere tafsir yi liir, di ci bari lu mu ciy liir lool. Bu dee ne déggul arab it, mu dem ci téere firi gi ñu firi Alxuraan ci làkk yi ci des, moo xam lu ñu bind la, moo xam lu ñu wax la. Lu ñu wax comme lu mel ne déglu tafsir, ñii tafsir bari nañ, tafsir yi bari na. Cheikh, xanaa am nga tafsir? Wàcc kon am nga audio yi ak am na Telegram acc boobu bu la lien baraw. Kon noonu la. Kon heure ba ngay def ci tafsir, kooku ci heure jàng la, waaye heure tadabbur la. Moo tax man boo ma doon laaj, dama bëgg a man daal am naa 10 heures de temps, noo ma koy séddaleel? Dama naan la jëla 10 heures de temps yëpp def ko ci tafsir. Nga ne ma waa tilaawa nag moom na ci am, ma ne la waaw, jëlal une heure de temps yi def ci tilaawa, li ci des yëpp def ko ci tafsir. Nga ne damaa bëgg a yokk, man la jëlal 2 heures de temps yi def ci tilaawa, waaye 8 heures de temps yi moom def ko ci tafsir, te bu mu gën a néew loolu, parce que boobu moo gën a gaaw nag ci indi résultat bi ñu soxla. Léegi nag ñu ñëw nag ci fi muy jeexe, mooy léegi maa ngi koy jàng, maa ngi koy settental di xam li ci sës nag, mooy Alxuraan yëpp ay ndigal la ak i tere ak i orientation, nga topp ko, nga topp ko. Boo koy topp nag moom mu daal di tàmbalee aw ak yow. Li muy bañ rek daal Alxuraan mooy di la orienté ngay bañ. Jaaral fii, nga ne déedéet, du ma jaar fii, déedéet. Fu mu ne jaaral rek nga ne accu, mu lay orienté, di la orienté ba nga dugg àjjana.
Waaye du ca yem de, di la orienté, di la orienté ba nga àgg fa àjjana gën a kawe, di la orienté ba nga am ci ngërëmal Yàlla la ci gën a kawe, nga daal di texe àdduna, texe àllaaxira. Kon objectif ba defe naa léegi pare nañ ci ne décidé nañ ne foofu lañ bëgg a àgg. Kon suñ programme jàng la ak jéem a xam li ñu jàng. Ñetteel ba mooy ban? Jëfe nag. Maanaam jamono bi ñuy jàng lu alquran di wax duutuñ ko romb rek di jàll, mais dañ ciy taxaw nag di ko settental, dañ ciy taxaw di ko settental, di ci bàyyi xel. Bu dee saa jikko la ju muy saafara, mu ne awala yaalamuuna anna Allaha yaalamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Xanaa ñun xamuñ ne Yàlla xam na li ñuy nëbbu ak li ñuy feeñal. Nga taxawaat ci ñu ko ah kay xam naa ko kay. Atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp. Nga taxawaat ci ne ko ah maa ngi ci de, léeg-léeg ma digle loo xam ne du ma ko def de. Alxuraan moom xamul sa maqaama de, alxuraan moo sut ñëpp maqaama, moo tax moom dalay yedd, xas la, yar la. Ah ba mu la waxee loolu ne la wa antum tatluuna alkitaab, xam nga ma ngi lay yedd foofu, mu ne dalay joxañ wa antum tatluuna alkitaab, nga ne ko waaw ok. Kon nag afalaa tanqiluun, nga ne ko bis nekk tey nag loolu moom jeex na, kon yaa ngi réglé wu. Kon jëfe la, jëfe nangul borom bi tabaaraka wa taala, nga xam ne lu woo ci déggati mu ne wala bul def de, xalaas bàyyi nga. Wala taqrabu zina, bu leen jegee te bul jege njaaloo de, tëj nga bunt ya. Wala bàyyi. Loo ci déggati mu ne la def leen, acco bismillah. Loo déggati mu naan kursu leen ca, saabiqu, acco kursu. Waaw, loolu boo ko defee léegi ban résultat la lay jural? Daa di am ngërëmal Yàlla nag ca saas, daa di am àjjana la ci gën a kawe, sa àdduna lépp mujj doon aw yiw. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ci ñiy jël décision ca dëggu ca. Yàlla nañu ci borom bi tabaraka wa taala boole. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.